Mooy doog a jot. On vous souhaite une très bonne journée, un très bon lundi, une bonne semaine de travail. Daañu waxtaane tàggat yaram dans quelques minutes ak Mamadou Ndiaye. Maa ngi dégg léegi ni président au CAF bi, Ahmad Ahmad, dañ ko suspendre pour 5 ans. Il paraît que FIFA moo ko suspendre ah.
Waaw, FIFA moo ko suspendre. Information buy ñëw di daanu.
En temps réel nii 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 nii, au moment où nous parlons nii ci la affaire bi doog a ñëw.
Mi ngi doog a wadd nii.
Mburu mu tàng la.
Mburu mu tàng jër la.
Ah, c'est bien.
Waaw, daan moom président CAF di Ahmad Ahmad nekk candidat ci présidence su CAF encore une fois. Léegi nag daan nañ ko 5 at yoo xamante ni waa FIFA ñooy li nga xamante ni moo ŋànk football ci àddina. Ñoom ñoo ko daan 5 at yoo xamante ni du amal benn activité ci mbirum football. Donc moom candidat la, donc bokkatul, fas yéenetul Candidat, fas yéenetul bokk ci candidature présidence su CAF.
Il n'est plus candidat.
Li mu def na ñoom li ñu koy tuumal, maanaam li tax ñu teg ko daan yi, ndax mbirum gestion financière la, mbirum koppar la, ndax moom nee nañ koppar. D'ailleurs li tax ñu koy gën a ñaawlu ci koppar yi nga xamante ni ci gestion CAFam ci diggante 2017 la ba 2019, ay koppar yoo xam ne dañ ko doon jël ñuy dem ay umra, ay mbirum dem ay makkaat ñoo xamante ni ñi ko wër laak ay koppar yoo xamante ni dañ leen ko doon jox. Leneen ni ci mbirum benn agent, benn équipementier ci mbirum football loo xamante ni lañ leen koy toppee. Loolu waral ñu teg ko daan moom Ahmad Ahmad bi nga xamante ni mbirum koppar lañ ko daal di toppee. Daan yooyu nag ñu ngi ko tab ci 5 at yoo xamante ni dina ko toog du def ci mbirum activité sportive dara. Donc loolu te moom candidat la woon ci présidence su CAF, donc fas yéene mbirum candidature boobu nag moo nar a nekk beneen question, maanaam fas yéene wu ko doon. Mën nañ jàpp ne da ci daal di génn. Mu ñun juróom la ñu woon, léegi dañuy nekk ñeent xam na.
Voilà, donc c'est une information qui vient de tomber, le président de la CAF donc qui a été suspendu par la FIFA. Xam naa daañu ci ñëwaat ca kanam.
Gën ko yaatal.
Gën ko yaatal, expliquer un peu qu'est-ce qui s'est passé réellement.
Texte yeeg article yi nga xamante ni waa CAF, waa FIFA teg nañ ko ngir da gën a teg ay daan ki nga xamante ne mooy Ahmad Ahmad.
Voilà, tout en rappelant que maître Augustin Senghor candidat la ci présidence bu CAF.
Waaw, moom Augustin Senghor annoncé na ko semaine bi ñu génn, daal di ne candidat la ci présidence bu CAF, moom mi nga xamante ni ci comité exécutif bu CAF la bokkoon. Donc mën nañ jàpp ni comme que léegi juróom lañu woon, Ahmad Ahmad mi nga xam ne teg nañ ko daan dina ci génn. Dinañ fas yéene nekk ñoo xamante ni ñeent lañu ci fas yéene xëccoo mbirum présidence su CAF yi. Commencé nañu déjà ak ki nga xamante ni suñu xel yëpp bu ñu nee Augustin dañuy dem ci Mauritanie ak Ahmed Yaya mi nga xamante ni ci week-end bi yëpp mi ngi fi woon di suivre match yi nga xamante ni moo nekkoon tournoi U20 bi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci Sénégal.
Voilà, et puis on parle, ñu wax ci tournoi UFOA. Sénégal dóor Gambie ba noppi qualifié ci demi-finale yi.
Waaw, 5 buts à 1. Démb mu nekkoon match boo xamante ni match mën nañu ko jàppee répétition la woon. Nekkoon na match boo xam ne début bi jafe woon na, ndaxte waa Gambie ñu ci doon góorgóorlu bu baax Ndaxte tam match Gambien yi dem am taxawaay bu am solo boo xamante ne amoon nañ ko ci match bi.
Are you serious?
Gannaaw match équipe bu Sénégal bi nga xam ne amaguñu 20 at, ñoom U20 yi, ndaw Youssouf Dabo yi dañoo dem seen match nul ak Sierra Leone, un but partout. Mu nekkoon match bu jafe. Gannaaw bu ñu war a ñëw gagné impérativement, dañu waroon gagné Gambie ngir qualifier ci demi-finale yi. Démb amal nañ ko nag match bu bari ay penalty sax d'ailleurs, am na yu ñu raté, am na yu ñu dugal. Match bu jafe la woon ci Sénégalais yi, mais finalement daan nañu daan waa Gambie 5 buts à 1. Mu nekk match ndam bi nga xamante ne moo leen di yóbbu ñu qualifié ci demi-finale tournoi UFOA zone Afrique de l'Ouest bi nga xamante ne fii lañ koy amalee fii ci Thiès. Mu nekk match yu am solo yi. Tey nag ñu ngi ciy xaar.
Gaynde yu ndaw yi, ah, gaynde yu ndaw.
gaynde yu ndaw yi Amaguñu 20 at, mooy ñu amagul 20 at. Mu nekk match yoo xamante ni fii lañ koy amee ci stade Lat Dior bu Thiès. Tey nag ñi ngi xaar match yi nga xamante ni mooy diggante Guinée ak Mali, Mauritanie ak Guinée Bissau. Di fàttali waa Mali seen premier match bi dañ ko ñàkk ci papier, ndaxte dañoo bari ay joueurs yoo xam dañ leen testé ñu am Covid bi.
Ci Covid bi.
Te règlement bi noonu la demee, boo amee ay joueurs yoo xam ne lu mat 7 wala boo amee 7 wala 8 yëpp joueurs, match bi fas yéene dañ koy annulé ba pare jox la.
Ah d'accord.
Waaw, mais loolu moom, est-ce que juste na?
Règlement rek changement.
Parce que yow defoo, c'est pas ta faute si tu as chopé le Covid.
Mais si Dañoo teg ay mesures yoo xam ne dañ dispositif yoo xam ne dañ koy Waaw.
Pour les joueurs. Waaw, te joueurs yi dañoo sopp. Avant match, reste chez toi ou resto xaw ma lan.
Mais ñoom instant yi
Toogal ci kii bi, regroupement bi.
Non, ñu ngi contesté à chaque fois buñ
Dañoo contesté résultat yi, ne ñoom amuñu corona.
Oui, ñi ngi génn ñoom tamit ci réseaux sociaux yi, maliens yi ñi ngi génn ne voilà, affaire yi ay manigancé ci biir ak sénégalais yi dañ leen di xam jéem a xeex ak yooyu du ci ñàkk nag.
Mais amuñu corona.
Te yooyu mbirum football la, yooyu mënu ci ñàkk moom ay parfois.
Waaw, mënul ñàkk, waaw.
Ay ñaawlu yeeg yooyu mënu ci ñàkk.
Waaw, mënul ñàkk. C'est ça. Donc Sénégal qualifié na demi-finale.
Léegi
Dina football ak du football ci ak Mali.
Non. Ñi ngi xaar. Non, sinon Mali bu fekkee génn nañ ci. Tey seen journée bi nga xamante tey ñi ngi xaar mu diggante Mauritanie, Guinée Bissau ak Mali, buñ ci génnee mën nañ qualifié.
Voilà, yàlla baax na. Merci en tout cas. On reparlera sport tey ci guddi.